Salaamun min Allahi aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay delloo ziyaar, macha Allah. Comme ni nga ko waxee rek, tollatuñ fi ñuy présenté suñu bopp, waaye rek di fàttali, ndax fàttali du wees. Yéen a ngi ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Baye Ndiaye, guide spirituel, borom solution, el murshid rohani, the ambassador of peace and love, guide moral, action humanitaire. Maa ngi xaar sa laaj nag ngir ñi ñëw indi ci ay leeral si kàttanu Yàlla. Balaa ñuy wax dara ci loolu, dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Si Yàlla lañ jógee ko, ci Yàlla la ñuy dellu. Te ala kulli xaalin, su àpp ba jotee, da ngay delluwaat sa borom, ndax ruux bi sunu borom moo ko moom. Comme bu jugee rek day delluwaat foofu. Yaa ko waxal nag sa bopp, lu ay di jàmbat, ndaxte nit ñi fu mu toll nii wax ji bëri na, ndax dee bi dafa am lum tombeek. Ku xam juge boobu noonu, attekat boobu noonu ci atte, comme benn juge rek moo am, mooy Yàlla. Benn juge moo am, mooy Yàlla sunu borom. Comme beneen juge buñ créé, ñun doomu aadama yi ñeme Yàlla yi créé suñu bopp, suñu juge yi bopp, daf ne ñun ñooy atte ci palaasu Yàlla, ñun foofu la ñuy ratee suñu yoon. Waaye ànd ak loolu noonu yëpp, mooy juge bi nga xamante ni moom moo téye dossier diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Mu am benn mbir bu ci xew, yaakaar naa ba mu gaañoo léegi matut 5 heures de temps wala 3 heures de temps, ndaxte léegi xibaar bi moom mi ngi daw te dëgg la, lu am la. Mais nag dafa am benn kéemtaan, benn révélation boo xamante ni dama ko ciy def. Mooy lan? Mooy juge bi le 8 passé, 8 fan ci weer bi passé, si la defee Ousmane Sonko contrôle judiciaire. Ñi demaat ba ci biir weer bi le 8, mu génn àdduna, delluwaat ci boromam. Ah, loolu lu muy tettale doy na waar. Comme ne dossier bi nag moom ba léegi dossier bi jeexagut. Képp ko jàpp ne dossier bi nii dafa jeex, ah, dossier bi jeexagul, ndaxte waa ji si jëmmi boppam, ba nga xamee ne dossier bi ni jugee ko na si beneen juge ñëw si loxoom bi, boobu ba léegi dafa tëdd feebar. Ba tey sunu borom moom ko. Mun nañoo wax ne tey de suñu borom moom daf koo def mandat de amener pour delloowaat ko ci boppam. Loolu lan lañ ci jàngatee? Ñi naan mystique la wala Yàlla ñëw ak dogalam. Ah, hasard de dañuy wax naan amut, wala hasard am na. Lépp lu nekk rek am na lu ko waral, ndaxte dossier bii ni si la jëlee jàngoro dem ba ci biir Yàlla moom ko. Mu nekk dossier boo xam li ci nekk ci xeex ci baatin dafa bëri. Moo tax comme ñi ngi ñaan juge yi nga xamante ni duñ juge sax, benn juge moo am, mooy Yàlla. Mooy ne lépp loo xamante ni ñu ngi koy jël di ko juger, waxuma ci cas bi kese, cas bu mu mënta doon, ndax bëri na ay nitu Yàlla sax yuñ jël yoo xamante ni tuumaal leen ci yenn mbir, tëj leen te waruñ leen a tëj. Jël nañ ay nit yoo xamante ni defuñu dara, tëj leen te waruñu tëj. Comme juge bu nekk buy juger dara wala muy dugg ci benn mbir di ci juger, balaa mi koy def na ci xool digganteem ak sunu borom, ndaxte ah, lépp lu nit àtte fii kat danga ko àttewaat fee de. Te nag mi ngi ñëw, jarul yàkkamti, ku nekk sa bis dina ñëw, te lépp loo def danga ko defaat. Comme ñu ngi ñaanal ñëpp ñi dalal xel yi te ñu rafetal, te xam ne nag fii dara du fi dëgg, ci fen lañ nekk. Comme nag balaa ñuy dellu ci dëgg ga nag, war nañoo leeral mbir yépp mu leer. Man daal loolu rek day wax, di xaar si yeneen wax. Waaw, ban jàngat laa ci def rek mooy Sénégal ñu bëri ñu soof lañ. Sénégal dafa bëri nit yu soof yu fi nekk, ñoo xam dañoo soof trop. Soof giñ soof mooy lan? Maanaam intellectuel yi nga xamante ni faux intellectuel yi sax lay wax, parce que ñoom liñ jàppee intellectuel mooy foog nga génnee si école tubaab, école nasaraan, di mën rouler ay r wala jàng français. Loolu mooy def nit intellectuel.
Loolu dañuy nax seen bopp. Nañ bàyyi seen soof gi ñu nekkee. Gis nga, en tant que kilifa, xalifa général wala sëriñ bu mu mënta doon, taxawaayu sëriñ ak melokaanu sëriñ si société mooy xàmmeewut borom milliard ba ak borom 100 franc bi, xàmmeewut borom costume ba ak borom dara bi, xàmmeewut borom yére bu tilim bi ak borom yére bu set bi. Mooy ne jaamu Yàlla yi dañ fay yaakaar di dem ci moom, am lañ fa yaakaare. Comme kooku amul droit di xool segg ñi muy tànn di leen recevoir, di am ñi muy bedd di leen bañ a recevoir. Comme kilifa ga lam def, loolu rek la war a def, parce que taxawaayam ci société bi dafa taxaw taxawaay yonent bi, taxaw taxawaay kilifa yu mag ya. Kon kooku defar moo ko war, te kuy defar nag doo xaajale. Comme Mamadou Ibra Kane, nit koo xamante ne journaliste boo xamante ni ku nit ñi respecté la, waaye léegi-léegi seen intellectuel yi ngeen def seen bopp daf leen ñu nax, parce que da ngeen a jàpp ne intellectuel dëgg mooy koo xamante ni dafa xam lu baax, waaw, lu bon daal bokk daal ci loo xamante ni. Te sëriñ nag loolu taxu koo jóg, ndaxte sëriñ képp ku jaaxle rek ci moom lay dem. Mën nañoo wax ne médecin la, mën nañoo wax ne avocat la, mën nañoo wax ne imam la, mën nañoo wax ne fajkat la, mën nañoo wax lépp la. Te képp ku nekk yi yëpp doo daw kenn. Comme seen jikko intellectuel yi ngeen nekkee, dee leen ko bàyyi. Intellectuel du dara. Lu mu lay jàngal mooy da nga war a am savoir vivre, bañ a xeeb kenn ku mu mënta doon. Man layaluma ñi dem recevoir, dañoo war a recevoir kii. Amut fii kuy xalifa généraux di wax naan dama war a recevoir kii wala du ma war a recevoir kee. Kooku dafa war a recevoir képp ku ko neex ak képp ku daw jëm ci moom, daf ko war a recevoir. Comme nañ bàyyi seen jëfu faux intellectuel yi ñuy def, ay foog ne intellectuel mooy français bu neex, te mbir yi loolu du dëgg, ay naxaate la, ay dóor la. Beneen bi ma ciy teg mooy lan? Mooy politiciens yi lay waxal, faux politiciens yi. Dinaa wax faux politiciens parce que dafa am naxante boo xamante ne ñu ngi koy def di ko jëmalee si xalifa généraux, di ko jëmale si kilifa yi. Nañ bàyyi loolu. Maanaam dañoo dem ba léegi di jël kilifa diine yi di leen politiser. Luñ ne lii lan la, balaa nangam la ñu gaaw dem commencé photo di jël di dugal, di politiser mbir yi. Tey lu xew rek nga ne damay dem si xalifa nangam, demee kii, ah, dana yàgg tuuti de. Politicien dana fi nekk di xeex benn mbir de, buñ ne ko ah xalifa nangam nee na nga toog, nga toog. Comme loolu dafay dem ba dootu nekkati mbiru Yàlla tax, day nekk mbiru gagnant gagnant. Te loolu nañ ko bàyyi. Gis nga réew mi, politiciens yi nañ yem seen place te ñu bàyyi kilifa diine yi ñu jël di dugal seen yëfu caaxaan yi nga xamante ni moom lañ nekkee. Nekk lu dul dara, ay mbuxum ay jeu tactique rek si lañ nekk. Waaw, loolu nañ ko moytu. Ah, buñ ko moytu de, gis naa fi kat kuy dem ba place de l'Obélisque war a ñaxtu, te si droit am la war a ñaxtu, ñu ne ko kat sëñ bi moo ne nga toog. Kon boobaa ku ñuy ñaxtool? Ah, te dafa am ñu war a wàcc sur le terrain, am ñu war a toog téye kurus di ñaan, am ñu war a wàcc si terrain bi di ñu liggéey, am ñu nekk fii, am ñu nekk fee. Waaye bu ñëpp bëggee daf rek, fu ñu ne wóob nañu gaaw ne nangam la, bu yàggee da comme dëkk bi dana mel noo xamante ni ñaanuñ ko Yàlla. Comme loolu nañ ci bàyyi xel. Waaw, xam nga bari na ay sëriñ yoo xamante ni di wax naan ay rab amut wala jinne mooy rab wala lii mooy nangam. Waaye lu ma ci wax rek ci kaw gàttal ne mooy ne rab amul, jinne moo am. Waaw, rab nag baatu olof la. Olof Yàlla moo def ne ñun sénégalais dañoo ragal jinne, moo tax duñ bëgg dara di ko tuddee jinne. Lépp loo wax ci wàllu jinne rek dañ koy daw. Ñi wax ni rab moo leen gënal fuuf, ñu naan ko jinne nga, te rab amul. Rab moom mooy xayawaan yi, mooy lan, animal yi, mala yi, ñooñu loolu mooy rab. Mooy xar yeeg, bëy yeeg, mbott yeeg, golo yeeg yooyu, loolu moo tudd rab si baatu wolof. Fekkee si olof dëgg la, loolu mooy rab. Kantaana rab biñ jël bu kaa tuddee naan rab dafa dugg kii, day def loolu jinne la. Jinne nag Yàlla moo ko wax si alquran, ñu yaxal ko mu nekk loo xamante ni sharia la, bañ ne ba wutal ko suurat, ñu tuddee ko suuratul jinn. Comme jinne lu am la, waaye jinne seen biir dafa am ay xeet. Dafa am jinne yoo xamante ni ay jinne cheytaan lañ. Jinne cheytaan nag moom mooy dugg nit di ko yooxuloo, di ko sayloo, ñi naan kii rab moo ko dugg moo koy sayloo, ngelaw moo ko dugg moo koy sayloo, rab moo dugg ci kër gii nii ba kenn mënatu faa am doom, Rab moo dugg si kër gi ba lépp loo xamante ni ku fi am wërsëg sax mu fexe ba ñàkk loolu wërsëg. Loolu jinne la, tudd rab. Rab mooy ñu xam loolu. Yooyu nag nit mënu see faj nit wala dimbali ci nit te xamoo ko, jàngoo ko, xamoo ko, gëstuwoo ko. Waaw, gëstuwoo ko nag. Jinne seytaane, lu ñuy wax si jinne, dafa am xeetu jinne jullit ak ay jinne yéeféer. Jinne yéeféer yi nag ñooy seytaane, ñooy iblis yi. Ñoom ñooy noonu doomu aadama. Te ku nekk xam na ne iblis mooy noonu doomu aadama, te bu du bëgg dara lu baax di ñëwal doomu aadama, ndax doomu aadama mooy xalifa Yàlla si kaw suuf, te moom daf koo bañal lool. Li tax Yàlla soppi ko, sànni ko, génnee ko fu mu nekkoon si daairatul malaayika ak daairatul jinn, lu tax Yàlla folli ko fa? Daf koo waxal ne ko sujjootal doomu aadama, mu bañ loolu, lànk gém lànk loolu moo tax Yàlla jël ko, soppandi ko, daf ko mu nekk iblis seytaan. Iblis boobu nag moom mu am na ay doom, am na ay sët, am na ay taalibe. Yooyu yeneen tur la si biir turu jinne, mooy danañ ko tuddee xarina, ay àndandoo. Àndandoo si biir xeet la si xeetu jinne. Yaa ngi dégg? Am na si ay afreet, xeet la tamit si xeetu jinne. Comme dafa bëri ay tur, loolu xaju sax si benn émission, mais dañuy def parenthèse rek. Képp koo xamante ni nag yii si yow daf la jàpp wala mu dugg sa kër, loolu da nga koy dindi. Boo ko dindiwut dana la sànq, ndax bëri na ñoo xamante ni moo la ñu yàqal, moo yàq diggante sëy yi, mooy tax jinne seytaane bu bon dana dugg nit, tëdd si biir biiram, comme jigéen bu war a am doom, bu sëqee ak jëkkëram, mën niwu su duggee si biir payam, rahim bi daf koy yàq, daf koy tuur, parce que noonam la, bëggul mu am doom. Loolu nag boo amoo koo xamante ni xamut lan mooy wàllu jinne ak rab, mënu la cee dimbali te mënu la cee ñaanal Yàlla. Comme loolu dafa mat a bàyyi xel. Te ñi nga xamante ni ñooy jéem a gëstu yooyu si yooyu sëriñ yooyu di taxaw naan lii la ak nangam, nañ jéem a gëstu si jinne ak rab mooy lan. Rab baatu wolof la, jinne moo am. Jinne nag ci biir am na ay cheytaan, am na iblis, am na xarina, am na afret, am na nangam, am na nangam, am na lii, am na lee. Comme loolu dafa mat a bàyyi xel.
Dëgg la, am na solo trop, Cheikh Baye. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy tey, par exemple, ki nga xamante ni dañ ko maanaam njabar ba jàpp, est-ce que bu la seet see di ko ci?
Waaw, képp koo xamante ni njabar dafa am, ndaxte yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ñun ñëpp. Ñun ku si nekk si ñun nangu nga ne yonent bi moo la gën. Comme nangu guñ nangu ne yonent bi moo ñuy gën, nañ nangu ne njabar dafa am. Am nañu ko gëmu nag, ñoom ñoo xam lu tax gëmuñ ko. Xam nga li gars yi di wax rek, gis nga jàngoro su la dalut doo xam lu muy saf. Gis nga nit bul wax ne lii daluma rek comme amut, parce que daf laa dalagut. Am na ñoo xamante ni yàqal nañ leen ngir njabar. Am ñoo xam bëgg nañoo dem, ñu tënk seen tànk yi mun ñoo dem. Am na ñoo xamante ni naawtal nañ leen, yóbbu leen ñu tukki te mënatuñoo ñëw. Am na ñoo xamante ni am nañ xaalis nekk seen biir njaboot. Am ñoo xamante ni dañ leen a soxore, ñu fexe leen liggéey leen bañ perte lépp, ñu dof ba yee seeni sagar. Comme njabar lu am la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si boppam am na ay yéeféer yoo xamante ni dañ ko doon sànni njabar, te moom si boppam dëggal na ko, yaxal na leen njabar lu am la. Nañ moytu njabar ak njabarkat ak kuy dimbale njabarkat, ndax njabar lu am la. Ku koy weddi dalaa dalagut. Ñaanuñ Yàlla na mu dal kenn, mais dafa am. Am na kër yoo xamante ni dañ faa def njabar ba kër ga dafa ràpp. Kër dafay gent. Jigéen bu fa dugg daw, kenn du fa jur lu baax, dégg nga, xéewal du fa wàcc. Kër googu dañ fa njaf njabar ba mu mujj a gent. Comme loolu mat a bàyyi xel la. Yooyu nag dafa am nuñ koy dindee. Waaw, am na yoo xam moom lañ koy dindee. Njabar nga xam ne dafa jàpp nit, ñu def ko ko ba mu jàpp ko, dafa am noo xam moom lañ koy dindee, rocc ko ci moom ba mu set, ba mu gis ko, mu xam ne kat lii njabar bu nekkoon ci moom la. Comme loolu yëpp da ngay am xam-xam nga mën ko pour daf ko. Doo nekk nag sëriñ nag comme nga ne sama baay dafa nekkoon médecin di opérer rek, nga fëllee fee naan damay commencé di xotti ay tànk. Comme de yaakaar naa da nga damm tànk yu bëri, da nga damm ay loxo yu bëri. Xam-xam da nga koy jàng, gannaaw bi nga ko doonee da ngay demaat nga gëstu. Gëstu bi nga ciy gëstu moo lay gën a xamal expérience yu nga koy am. Ba pare daf lay jox ay tettal yoo xamante ni boo ko si duggee di daf ko, da nga si jëriñ ay nit te doo ci lor kenn. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Waaw, li ñuy tàggatoo rek, maa ngi ñaan Yàlla jàmm si Sénégal, te xam ne Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni moom Instant bi nii li may wax rek, bëgguma di ko wax, waaye lu métti la nag, waaye naa ko wax rek, mooy Sénégal dafa nekk en danger. Danger bu mu nekk nag, ñu ngi ko def si ndaw ñi. Moo tax ñu ngi ñaan bépp kilifa. Fan yee si gannaaw am na kilifa bu ma woo, ma ne ma kat dama lay digal ñaan la, yëkkati dara, yëkkati jox ma ko, ne ma dama bëgg nga ñaanal Sénégal. Ma ne ko ah, lu tax nga wax loolu? Mu am lu ma wax, mu am lu ma ko wax. Ba ma si jógee ko, ma jël nangoo jël accepté ko. Comme maa ngi ñaan képp ku mën a ñaanal Sénégal na ko def, ndax Yàlla dimbale na dëkk bii nag, lépp loo xamante ni dëkk war na koo am pour développer wu, mi ngi fii si Sénégal. Waaye nag am na ay yeneen nit, am na ay yeneen étranger ak ñeneen ñoo xamante ni ay bandi lañ, ay woyu lañ, ñu ngi bugg a dugg suñ biir di ko yàq. Te foofu nag buñ koy yàq dafa am fu ñuy jaaree. Comme na ñu ngi ñaan képp koo xamante ni kilifa nga, Yàlla am na lum la may, même yow mi nga xamante ni doomu jullit nga, mën ngaa jàng sax benn fatiha bu dëgër wala benn salaatul fatiha bu dëgër, nga jaan ko, nga ñaanal ci Yàlla Sénégal, Yàlla muccal Sénégal. Loolu daal lay tàggatoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.